Ñu ne ko lu tax? Mu ne is ngir alfata cam si muy nit ki, isa tafakkara bu xalaatee rek, xaw yi daal di dëgër imaanuhu ngëmam, xaqiqatan ci dëgg-dëgg, kamaaru yi ndikki ñu ko nettilee. Neen day def ne nit ki bu xalaatee rek, xalaat yooyu mooy yokk ngëmam ci suñu borom subhaanahu wa taala, dëgg-dëgg ngëm la ciy jële. Wa zahara te day daal di feeñ alxaqu dëgg la xoo ñeel ko, maanaam dëgg day feeñ ci moom yaqinan ci lu wóor. Su ko defee fa yaxtiwi mu làq as-safaa sell ga, wa tamkiina ak dëgër ga. Ci lay amee ngëm gu set wicc, am imaan bu wér ak tawxiid, ci lay amit ak dëgër ci suñu borom ba dara du ko ci mën a buddee itam. Wa quwatul imaani kàttanu ngëm bil jabbaari ci Yàlla mi nga xam ne mooy jabbaar, moo not ñëpp ak lépp ak fépp. Neen bi qadri taamiqika nekk na ci kem sa xóotal fil afkaari ci xalaat yi. Nee na kàttanu ngëm Yàlla dëgg-dëgg mi ngi dépendre ci kem noo gën a xóotale say xalaat ci suñu borom subhaanahu wa taala. Kon nag fa addim na nga saxal an nazara settantal ga, muy xalaat, fii miraati fikri ci seetub xalaat. Fa addim na nga saxal an nazara di settantal mbir yi, fii miraati fikrin ci seetub xalaat, maal xilwati wala maal xalwati ànd ak wéet, fil awqaati ci waxtu yi, nga boole ko di wéet, di zikkar, di teewlu. Ñett yooyu boo ko boolee rek lu bari leer ci yow, maanaam wéet, zikkar, tafakkur. Wéet ba noppi di zikkar, di tudd Yàlla tey xalaat. Soo ko defee nee na yebbin daal di biir làkka ñeel la alxaqu dëgg. Nee na soo ko defee rek dëgg feeñ, leer la nañ, hunaaka foofee yaa xalil yow ab xarit. Li annahu ngir ndax moom xalaat sax sababu iqaanil xalili mooy sababu wóolu xaritug Yàlla ba. Nee na sun maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam sax ci xalaat ci la jële yaqin boobu nga xam ne moom la am ci sun borom, te loolu sun borom mi ñu koy nettali ci alquran. La wax leera def na ci noonu ci lañ wane Ibrahima ba jëli ci yaqin bam am. Wa kadalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wa li yakuna min al muqinin. Gis nga, min al muqinin, ngir mu mën ci jële yaqin ci boromam subhanahu wa taala. Xalaat yooyu ci la jaar. Yonent Yàlla Ibrahima dafa xalaat ci kawnu bi li Yàlla bind, loolu nag far ko jàngal Yàlla, mu xam ne Yàlla nga xam ne maanaam bi guddi jotee mu gis biddiw yi, kaweeg biddiw yi ak seenu leeraay dafa taxoon mu ne Yàlla mooy biddiw yi, ndax rek xolom dafa teel a daj boroomam, nga xam ne dàkk na boroom ci ak kawe ak yëkkatiku, ba tax na ba mu tëddee xool gis la gën a kawe te gën a yëkkatiku te leer rek mu ne Yàlla ngoog. Loolu tax Alxuraan ne falammaa janna alayhi laylu ra'a kawkaban qaala haza rabbi. Ba mu lëndëmee mu gis biddiw yi ci kaw rek, kawe ga ak leeraay ba rek, mën daal lii moom mooy sama borom, haza rabbi. Waaye falammaa afala qaala laa uhibbul afilin. Ba biddiw ba suuxee rek mu ne man daal bëgguma luy suux, ndax Yàlla dëgg-dëgg wërta doon loo xam ne day dikk ka dem, day dikk ka dem. Xolom daal di bañ loolu. Waaye falammaa ra'a al-qamara baasiqan mooy ba tey qaala haza rabbi. Bi weer wi ñëwee gën a leer biddiw yi, gën koo rëy, mu ne ah kon Yàlla dëgg-dëgg mi ngi nii tey moom lii mooy Yàlla, ndax moom moo gën a rëy te it moo gën a leer. Waaye tiwul falammaa afala rek xaala la in lam yahdini rabbi la akunanna min al xawmi daalin. Tiwul ba weer demee rek mu ne Yàlla du loolu, xam naa bu ma Yàlla gindiwul moom damay bokk ci ñi réer rek, waaye lii lépp xam naa ne suñ borom, ndax suñ borom dëgg-dëgg jommante naag luy dikk ka dem. Ba ni nga xam ne la gisee jant bi, jant bi gën a leer, gën a rëy, gën a yànj, mu tuumaal ko moom it ne mooy Yàlla. Mooy falamaara alxamara falamaara alchamsa baasiqatan ne haza rabbi. Bi jant bi génnee moom it nekk lu leer, baasiqatan nekk lu leer nañ, gën a rëy, mu ne daal qaala haza rabbi, mu ne lii mooy Yàlla, ndax it haza akbar, maanaam booy xool sax moo gën a rëy, daan ne Yàlla dëgg dëgg tam kon tey mi ngi nii. Waaye tiwut falama afalat qaala yaa xawmi inni bari'un mimma tushrikun. Tiwut ba jant suuxee rek mu ne yéen daal sama nit man dañ talu naa ci yëpp, ku ko jàpp jàppoo Yàlla da ngaa bokkaale, waaye Yàlla du yii nii. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi hanifan wa ma ana min al mushrikin. Daal di gën a jébbalaat boppam Yàlla, xam ne yëpp mbindeefum Yàlla rek la mën a doon, waaye mënta doon suñu borom. Foofu suñu borom daf fi wane rek ni xalaat amee solo, nga xam ne xalaat moo lay wan dëgg, moo lay wan dëgg.
Moo tax mu ne sun maam Ibrahima xalaat mooy sabab bi ko gindi ci saahir. Yëbbin laka alxaq hunaaka yaa xalil li annahu sababu iqaanil xalil. Xalal xabibi, Yàlla nekk ci soppe bi Yàlla boobu, wa alayhi, te Yàlla nekk ci moom, wa ala jamihihim, am ñoom ñëpp, aska salaamin, ngën gaa selli musulug Yàlla, man Yàlla mi nga xam ne ala kawe na. Sëriñ bi dafa def foofu rek salaatu, dafa julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak sun maam Ibrahima ak mboolem yonente yooyu yëpp. Loolu tax mu ne xalal xabibi wa alayhi wa ala jamihihim aska salaamin, ngën gaa selli musulug Yàlla mi nga xam ne man Yàlla mi nga xam ne ala kawe na. Yaxsulu, dana amee, bil fikri, ci xalaat, minal yaqiini, ci yaqiin, fi saatin, ci benn waxtu rek, waaxidatin, wuy wenn, fi diini, ci mbirum diineem, maa loo xam ne lay sa yaxsulu, mënu ko am, loxo ñeel ko, wala wa abada, doonte jaamu woon na, jamiha dahri yi, diirub jamonoom, bi xayrihi, ci lu dul xalaat, abadan, ba faaw. Nee na nit ki daal maanaam ci xalaat mën na ci jële ci yaqin loo xam ne ci wàllu diineem, loo xam ne bu jaamoon Yàlla dundam gépp te xalaat du ko ci mën a jële. Yaxsulu bil fikri, ci xalaat mën na ci amee, minal yaqini, ci yaqin, fi saatin waaxid, ci benn waxtu, fi diine, ci mbirum diineem, maa loo xam ne laysa yaxsulu, déet muy mën a amal, la ñeel ko, wala abada jamiha dahri yi, donte jaamoon na dundam gépp, bi xayrihi, ci lu dul xalaat, abadan, ba faw. Fa yatayassaru, te day daal di jàppandal, alayhi, ci moom, ad diinu, diine. Nit ki bu xalaatee rek diine day jàppandi ci moom, ndax li muy fas day set, day leer ci moom. Kama nasa, ndik mu yaxale bii ci loolu, alfatawa ju baax ji, alfatinu jay aji xellu. Maa ngi jéglu bu baax ci darsu tey bi, ndax dañoo fekk ci ñu xaw a soj, muy jeexital ci niñ bëgg a waxe. Mu ne Ibnu Saïd, ku ñu wax Ibnu Saïd aljixbisi, ka di ab gëstukat ci wàllu xam-xam, ab daymaan yi kay ko jug daymaan yi bokk ci xanaa bannoo daymaan, alayhi, Yàlla nekk ci moom, sarmadan, ba faw, rida rahmaani, ngërëmul Yàlla mi rahmaan. Nee na Ibnu Saïd dafa wax ne wa baaduhum ajaaba xiina qiila bima arafta rabbaka aljalila lahu bi naqdi jamiha ma tara min al azaimi tafakkar tadfar, tafakkar tadfar. Wax na dëgg. Nee na Ibnu Saïd daal nettali na wax ne wa baaduhum, lenn ci gaañu baax ñi, daf ci am koo xam ne daa mas a tontu ku ko laajoon. Ajaaba, tontu woon na, xiina xiila, ci waxtu wañ ko waxee ne ko bi ma arafta rabbaka aljalil, mooy ci lan nga xame sa borom, bi ma ci lan arafta nga xame rabbaka sa borom, aljalil bi aji màgg. Mu tontoon nag lëxoo ñeel waa ji ko laaj, moom nit Yàlla boobu moo tontu ki ko laaj ne ko bi naqdiya, ci sama firi, ci sama toj, ci sama settantal, jamia ma, mboolem la nga xamee ne i'tara gaar na, min al azaimi, ci yu ñu dogu yi. Kon nag tafakkar, xalaatal, tazfar, kon da nga tuuf, mooy da nga jariñu. Bind ko ci lan nga xame sa boroom, daf ne damaa fekk yi nga xam ne nit ñi xool nañ ko ba jàpp ko ba téye ba ne nii la, man ma jëlaat loolee toj ko, xoolaat ko, settantalaat ko. Maanaam li ma tax a xam sama boroom daal mooy dama bàyyiwul mbir yi rek ni ma ko fekk. Du ma koo xam ne daal luñ ne noonu la rek ma ne noonu la, déedéet, damaa jëfandikoo sama xel. Lépp luñ dem ba dogu ci ba ne lii kat nii la, man loolee danaa ko jéem a jëlaat, toj ko, settantal ko. Waaw, moo tax mu ne bi naq di ci sama toj, ci sama settantal, jamia ma, ci mboolem li nga xam ne i'tara gaar na, minal azaimi, ci yi ñu dogu yi ba pare ba nekkat nii la, man yooyee sax nee daa koy jëlaat toj ko, settantal ko. Daal ne ko kon tafakkar, xalaatal, soo ko defee rek tasbur, da nga tuufu ci sa borom, mooy da nga jëriñu. Wa xayru ma al abdu yakunu daa fikar fiihi alsamawatu wal ardu fi lxabar. Muy wax nag yi nga xam ne jaam bi buy xalaat am na solo ngir mu tàmbalee ci ay xalaatam. Muy wa xayru ma, ngën gi la nga xam ne al abdu, jaam bi, yakun, dana nekk saa fikran, di borom xalaat, fii ci moom, asamawaatu, mooy asamaan yi, wala ard, ak suuf, fil xabari, ci xibaar ba.
Neen daal ki nga xam ne day jëm ci wàllu xalaat, bëgg a tàggatu ci mbirum xalaat, nee na mu tàmbale ay xalaatam ci kawnu bii nga xam ne moom lay gis di ko dund. Nee na loolu ci am solo la. Yaa ni lu mel ne asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ak li ñu ëmb lépp nga di ci xalaat. Nee loolu lu am solo la.